Paa bi nga gis nag ab sans-abri la, dafa ñëwoon si restaurant bi pour jënd pizza. Si noonu nag ban defee commande ba mer ne ko dama toog, mu dëpp daal di mbëkk borom alal bi. Borom alal ne ko: "Yéen xamante def nànk yow." Sans-abri ne ko: "Maa ngi jégalu de, monsieur." Mu xool yéreem ne ko: "Est-ce que xam nga yére bi ñaata lay jar? Sax àdduna bi li nga yor boo ko jaayoon du tax nga am njëgu yére bi." Sans-abri ne ko: "Waaw, loolu monsieur dëgg la, mais maa ngi jégalu bu baax a baax a baax." Saa daa ngay xool ne ko: "Cim, sans-abri bi bon bi nga doon." Daa dem yoonam. Foofu nag mu ñëw si ki jaay pizza, daal di génn xaalis ne ko: "Jox ma trois parts de pizza fële si pizza ba noonu la." Léegi jaay pizza ne ko: "Tey am nañ promotion, cinq parts pizza mooy 5 dollars." Mu ne ko: "Waaw, léegi jox ma si, amul problème, jox ma si." Saa ne ko: "Parfait." Mu ne ko: "Monsieur, dama ko toog fële noonu, ma indil la ko." Si noonu nag la borom alal bi damay demee daal di xool benn chaise si table restaurant yi, dem toog si benn table. Xool na sans-abri boobu mu ngi ci ginnaaw te gisu ko. Ba mu demee teg ordinateur ba pare nag, ba tijji, ba toog nii, ba commencé connecté nag, xaw ma day liggéey si affaire mi. Sans-abri bi daal di ñëw daal di toog. Xam naa yaa ngi ràcc sans-abri, mais sans-abri bi mooy ñoo xam ne si mbedd leen dëkk. Saa daa ngay xool nag, daal di gën a mer nag: "Oh, lii du dëgg waaye sa waaye ki toppee na moom war a de." Kii nag serveur bi daa ñëw daal.